Institution doo saaga ki koy incarné.
Déedéet.
Da nga koy def face ni ko ni ngay def du noonu. Tout court.
C'est ça.
Yow nga foog ni waa APR dañoo mën a diaboliser Ousmane Sonko? Du waa APR de. Ay médias missionnaires ñoo diaboliser Ousmane Sonko. C'est exactement ça. Bu Ousmane Sonko demee ba ñibbisi, ñoom ñu dem. Demee fa demin wu mel ni deminu Ousmane Sonko. Te doxiwuñu fa li fa Ousmane Sonko di doxi. Ndax ñoom yàq deru Ousmane Sonko leen fa yóbbu. Pour wane ni ñoom daañu demander li ñuy demander ci wàllu jàmm te du lalu ci fitna. Ousmane Sonko fu mu nekk di du fitna, daa dàq xeex nit ñi. Da ngeen ko gis muy dox di xeex ci àll bi. Da ngeen ko gis muy dox di xëppaate suuf ci àll bi. Da ngeen ko gis muy dox di xotti ay yéreem. Ñu taxé ko nitu fitna. Waaw, d'accord. Woo ngeen nitu fitna, diaboliser ngeen ko, teg nañ ko loxo yi ñëpp ngeen ni pat, mais assumé. Assumé. Waaye nag Baye Moussa. Yàlla bindul benn yoon lenn lenn. Parce que saa bu bindee lenn lenn, loolu lenn loola day mel ni lennam la. Te Yàlla lennam loolu lennam dong la. C'est-à-dire Ousmane Sonko génération nii, billaay am na leneen yeneen i ndaw yu fi nekk yoo xam dinañu incarner, eggale mission bi mu entamé. Parce que Yàlla bindul benn yoon lenn lenn. Loo gis rek am na zawjayni.
Li kulli shay'in xalaqna zawjayn.
Yàlla benn lenn dong la, lenn dong am muy lenn kese kese mooy moom Yàlla. Leneen loo gis rek am na lu ñu koy dendat leel. Kon ñii fi nekk ci nguur gi, bu ñu foogee ni ak ñi ñu àndal Ousmane Sonko dugal ko ci trou mooy tax ñu continuer def lu leen neex. Dañu bàyyi ba seen lii ñu nekkoon Assemblée nationale passé. Caaxaan baaxul. Caaxaan baaxul, nañ bàyyi ba bàyyi la ba yow, nañ seetaan rek. Nañ seetaan rek.
El Hadj, universitaires yi daanaka jot nañuy tàmbali di yëngu te ñuy ay borom xam-xam. Ñu ci bari ci ñoom politique ñu naw leen.